Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la talaata, 9 fan ci Chaabaan, muy weeru baraxlu, di juróom-ñetteelu weer ci atum 1445 ci gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 20 fan ci weeru février ci atum 2024. 9 fan bokkul ci lim yi fàtti, lim bu rafet la. Kon tey ci talaata ji rafet na. Li ñu ci tere tere waccandiku moom talaata mooy ku ca watu wala ku ca daloo wala ku ca ñaw. Ñaanu bis bi: yow sunu boroom, Yàlla na nga nu defal tuyaaba ci àddina ak alaaxira, Yàlla na nga nu musal ci mbugalum sawara. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fil axirati xasana wa qina adaban naar. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fil axirati xasana wa qina adaban naar. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: bu dul woon ak bañ a sonal sama xeet wala nit ñi, kon ma digal leen ñuy socc ci julli gu ne. Xadis bi Buxaari ak Muslim nettali nañ ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: lawla an ashuqa ala ummati aw ala nnaasi la amartuhum bis siwaaki maa kulli salaa. Rawahu Buxaari wa Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtam dana tàbbi 6h13, juróom benn waxtu yu tegal fukki simili ak ñett, tisbaar 13h47, benn waxtu bu tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñaar, tàkkusaan 16h47, ñeenti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñaar, timis 19h14, juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak ñeent, gee 20h25, juróom-ñetti waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7h28, juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom-ñett, di so 19h10, juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.